Ji ñu door daal di wëy dem ci caat mi yëkkati kàddu daal yoo xam ne ba mu ko yëkkatee daf mel ni ki jiite CDC ma ngi koy artu ngir mu assumer ay waxam. Ñu déglu caat li mu wax, ñu dellu si waat.
Mais oui.
16 millions.
Mais oui.
Ah bon?
Mais oui, xam nga ko, xam naa ko, ñëpp xam nañ ko.
Ban DG la?
Mais xam nañ ko, je m'attarde pas sur
DG ñooy fay ko 15 millions fi 16 millions.
Xam naa ko, xam nga ko.
Kan la?
Non, jarul ñu nekk ci détail.
Est-ce que c'est pas trop facile? Xam naa ko, xam nga ko.
En fait
War nañu am na DG yi fay ko 16 millions kay, dañuy citer DG bi day fay ko 16 millions ñu xam.
Non, du nit bi mooy fayeeku 16, mais poste bi, poste CDC ñaata lay fayeeku? Loolu lay fayeeku. C'est le poste. Moi, je parle pas de l'individu, parce que il faut pas que les gens disent que nit ki laay waxal. C'est pas la personne, mais c'est le poste. Yow boo ñëwee da nga naan dama koy wàññi sama salaire. Sénégal mun fii nan la fi nit di fayeekoo 16 millions? Loolu xel ni loolu yëfu nit la. Da nga dégg ministre wala DG bu wàññi salaire am bi ñuy ñëwee ba léegi? Dégg nga ko ñu ne diw wàññi na salaire am.
Mi ngi noonu. Ginnaaw nag kàddu yi, moom nag nee na poste ba lay waxal. Xam naa poste ba nag mooy nit ki, xam naa ni rek ku fa mën a toog. Waaye xam naa dañuy en arrière tuuti rek, ñu dem déglu Fadilou Keita. Am na benn interview bu mu defoon, def naa yàggul, 3 2 semaines la woon, ñu wax ci wàllum payoor. Ñu déglu ko, dellu si waat.
Waaw, merci. Comme d'hab rek, loolu yëpp ñuy wax dara amu ci. Xam nga, à un moment donné, les gens ont dit que Fadilou, lan moo tax muy am 18 millions. Salaire u DG au CDC laa yore te eggul montant boobu, jegewu ko sax, boo ko xaajee sax jegewu ko. Muy benn. La deuxième chose, xam nga dafa am deux postes de PCA. Directeurs généraux CDC yi, ils ont toujours été PCA de CACO et CDC Habitat. CGIS DG wu CDC yi, ku mës a ñëw yaay nekk DG wu, yaay nekk PCA wu CACO ak CDC Habitat. Man bi ma ñëwee remplacer Issa Sall, nekk PCA wu CACO ak CDC Habitat. CACO ak CDC Habitat, maa ngi fekk PCA bi CACO ñu ngi ko war a fay 3 millions, CDC Habitat PCA bi ñu ngi koy fay 1 million 500. Loolu du 4 millions 500. Ñoom ñaar ma wàcc leen benn bu nekk 500 000, 500 000. 3 millions ma wàcc ko 500 000 pour remplacer waa ji, 4 millions, 1 million 500 aussi ma wàcc ko 500 000. Muy benn. Synapsis, CDC moo ko moom. Ma fekk fa ñu jënd ko jënd bu doy waar, parce que ki ñu jënd Synapsis ci moom, ñu ngi ko jëndee ci moom à 2 milliards 400, jënd bu cher, amul benn évaluation. Jënd ko ci moom 2 milliards 400, mais bàyyee ko 20 % yi.
Bàyyi ko.
80 % yi lañ jënd à 2 milliards 400.
D'accord.
Waa ji ñëw am 20 %. Pare gàddu 2 milliards 400 am te jënd boo xamante ne amul évaluation, c'est extrêmement cher. Dellu siwaat ñu def ko PCA, di ko fay 4 millions, jënd ko oto bu 80 millions, utal ko ay locaux en ville. Ma remplacer ko le jour même, ma jëlee salaire bi 4 millions, indi ko 500 000 comme indemnité. Donc
Mi ngi noonu, Papa Thioune ci groupe Futurs Médias. Pape Thioune suñu waay, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi leen di yóbbante nuyu alaaji.
Ndaanaan la.
Pape moom fii këram la, xam naa ni dinañ si xaar jotaay yaatoo yaatu.
Ndaanaan la de.
Pape Thioune ah.
Waaw.
Non, Pape ndaanaan kull fadrin. Ci ñaari
Moom baa ñu ngi koy fay. Baa ñu ngi koy fay.
Non, Pape ndaanaan la. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax foofu la ca groupe Futurs Médias. Xam naa dinañu seq ay waxtaan balaa yàgg. Baal tooñ. Njóogu man xolal Assane kii ne ma sax xam nga lii alaaji, gis nga damaa dugg mel ni ku chronique ba mu ne ko baal tooñ, moo tax ma jublu ci yow.
Laaj ba xam Papa ngi fayee ko am déet, jooyee guddi xanaa.
Ayca, dégg nga caat moom nag daa mel ni ku bëgg a sangu te ragal ndox mi. Bi ko waaj ba ma xëy ci ndox bi daal, nee na ko ci siwo bi laay wax, te siwo bi moo def ndox mi, waaye daal ca poste ba lay wax. Ginnaaw ba dafa mel ni Fadilou waxoon na lu jiitu yi ci wàllum salaire yi ni mel.
Waaw, am na solo son bu xam nga nit moom boo demee bay wax, jëlal say responsabilité na nga wax, rawatina nag xam nga nag kuy wax nag waxi kii ni garaawut, mais kuy wax ak sénégalais yi, sénégalais yi am fu ñu la teg, respecté la, di la bàyyi xel, nga ni leen yéen sénégalais yi de yéen laa féeteel, yéen it laa fi nekkal, lépp loo xamante lu war a leeral dinaa leen ko leeralal. Soo demee bay wax ak ñoom nag ñimewoo leen a leeralal, wax dëgg yàlla, kon da ngay dindi sénégalais yi ni leen nekkatuluma leen fi pour di leen leeralal li xew, mais sama bopp laa fi nekkal.
Mais wax na rek ci poste bi moo ci am njariñ.
Non, non.
Ok, poste bi.
Non, non, bu loolu dafa leerul. Xam nga ñoom, non, non, xam nga ñu si ëpp maa ngi dégg du moom dong ñi koy wax bari na. Fadilou Keita lii lay fayee kook maa ngi koy laaj nangam, maa ngi nangam, maa ngi nangam. Waxoon naa leen man leen gouvernement bu Sénégal bi biñ ñëwee ak léegi, amul kenn koo xamante ni yaa ngi woon si poste sàngam, maanaam ñu ni Fadilou Keita poste bii ki ko yoroon nangam la daan fayeeku, waaye Fadilou Keita moom nangam lay fayeeku, loolu amul.
Lañ fa fekkoon ay wéy.
Poste yëpp amul benn poste boo xam ne lañ la la nga daan la ka ko yoroon lam daan fayeeku ñëw nañ yokk ko, amul si poste yëpp nag, ba si président bi mu mën a doon bu ngeen yaakaar rek xam leen ni ca la. Loolu amul. Kon nag yow mi nga xam nga ña fa nekkoon nag daanañ fayeeku lu jaaduwut, nga gisoon ko di ko naqasaale, Ñii ñëw jubbanti rang yi di fayeeku lu jaadu, nga daan ni loolu la ñu daan fayee, ñu ngi fayeeku nangam. Neel kay ñi fi nekkoon ba ma leen di xam, ñooñu de ñi nga daan fayeeku nangam, ñii nag xamaguma lu ñuy fayeeku. Loolooy ak maandute. Bu yekkee Sénégal yaa ngi bàyyi xel, nee leen poste bii Falilou Keita yoroon de, ki ko yoroon mi ngi doon fayeeku 8 millions. Poste bii kii yoroon, ki ko doon fayeeku mi ngi yoroon nangami million la daan fayeeku. Ñii nag xamaguma lu ñuy fayeeku. Ñu ni kii kat fa mu nekkoon ma nga fa. Kii kat mi ngi ñuy waxal. Kii de lim ñuy wax leer na. Waaye li nga ko waxee noonu, bëgg a sangu ragal ndox mi, naan poste ba nii, poste ba naa nii, loolu day tax ñun ñi nga xamante ni ñoo ko doon bàyyi xel tey diglu ay waxam te di si bàyyi xel, su boobaa dañ naan kooku kay day tatu ne day làmbaatu rek. Waxi làmbaatu dafa am ñoo xam ne.
Mais nag bu waxee jëmmi poste ba, Assane, mooy poste ba mooy ka fay nekk, kon loolu lay fayee ko. Xam nga su ma nee poste ba laay waxal. Poste ba
Mooy ñemewut rek. Moo tax nag kii ne ko assumer ses responsables, dëggalal sa bopp, ma fekk la fa ñu jàmmaarlo, na dëggal boppam ni Falilou Keita lii lay fayeeku. Moo tax waxam ji dama koy jël daal di koy méngaleeg waxi Karim, ñoom ñaar 50-50. Mu Waaw.
Déet waay. Karim wax naa ni kii 50 millions lañ ko jox.
Li Karim waxoon noonu ñoo yem nañu waxee rek. La Karim jiiñ El Hadji Sa Ndiogou mii, loolu la kii jiiñ Falilou Keita mii, ñoom ñaar 50-50 mu Karim.
Ah, kon du laaj.
Waaw.
Da ngaa bëgg kii ca ñemewoo.
Ñi ñuy wax ñemewuñ si nit nag, booy wax boo si ñemewut noppil.
D'accord.
Joxe hélas.
Ah, doy naa de, Alaaji.
Waaw.
Thiat de, wax dëgg Yàlla, moom sax wuy ji woon na dialogue bi. Waaye daal de sorteem bii daal, ñu bari nee nañu daal fat boobu moytuwul mook Fadil dinañ dem ci yoon, donte ne moom tuddul aw tur nag, poste ba la wax. Tuddul benn nit. Waaw, poste yi fayee, poste ba koy fayee ko la wax. Waaw.
Poste ba la wax quoi.
CDC, waaw, poste ba.
Poste bee koy fayeeku.
Waaw.
Benn waay dégg naa benn waay ci internet bi bu dee nan la ab poste di fayee ko. Waaw, kon kañ dafa war a dem ci poste ba ne ko mu wàññi.
Wax ko poste bi.
Waa ji loolu la wax, nee na comme que nee na poste bi lay wax.
Waaw.
Waxut kii, waaye poste bi lay wax, kon léegi na dem ci poste bi ne ko wàññil.
Waaw.
Maanaam wax ak poste bi.
Waaw, waa ji loolu la wax quoi. Waa ji nee na comme que moom poste bi lay wax. Moom nee na poste bi lay wax. Waxut nit, poste bi.
Waxul nit.
Léegi na dem ci poste bi ne ko wàññil sa reer.
Waaw, tuddul
poste bi la war a waxal. Waaw, léegi nag.
Non, poste bi kay dañoo war a xool ñaataa fa jot a toog.
Waa, xam nga boo seetee sooy bu xam nga ay Y'en a marre yi yëpp dafa am lu sababoon seenug juddu. Parce que ay Y'en a marre yi daanaka defe naa ci nguuru kii lañ juddu, ma Ablaye Wade, defe naa ci la Y'en a marre juddu. Parce que ñoom ñi ñëpp ay artistes lañ yuy doon way di dénoncer li nga xamante ni bi ñaawteef la ci dëkk bi. Ñaawteef yi nga xam ne moom lañ doon ñaawlu, ñu koy xeex ci jamonoy Ablaye Wade ba Ablaye Wade di jóge fi. Ñoom ñi ñu liggéey ci liggéey boo xam ne bi liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne bi
ñoo fi jëlee Y'en a marre, ñoo fi jëlee Ablaye Wade.
Waaw, amal nañ ko ci. Bi ñu ànd ak Macky Sall di xeex ba
Macky falu.
Ba Macky falu, maanaam ñëpp ñu àndoon ba Macky falu. Macky Sall li mu njëkk a def mooy dafa xool li ko yu indi au pouvoir ak li ñu defoon ba am doole, mu jublu ci nappaaje leen.
Seet na leen.
Boo seetee Macky dafa nappaaje opposition bi nga xamante ni bi ñoo nekkoon ak moom daanaka.
Ñoo daaneel Waaw.
Ñenn ñi ci mën a ñëw ci moom ñëw ci moom, ñu ñëwut ci moom mu écraser leen. Écraser waale mouvement yi. Mouvement yi Y'en a marre yëpp.
Y'en a marre woo na leen poste, ñu leen ñu ne ko bëgguñu poste.
Mais Waaw, bi mu leen waxee ne leen ñëw leen bokk.
Ñu ne bëgguñu poste.
ñu Bañ, ci la leen jël nag commencé di leen nappaaje.
Ci naka?
Da leen a nappaaje, dafa fexe ba amatuñu crédibilité.
Ci naka? Ci naka?
Maanaam daf leen a décrédibiliser.
Ci naka?
Ci penc bi. Maanaam am na yu bari yoo xamante ni bi après tuumaal wax nañ leen ko bu mu jigee Y'en a marre daf faa nekk au lieu que muy lijjanti mbiram nga, mais daf fee nekk di lijjanti moom boppam. Di leeral ay mbiram. Mu jigee Y'en a marre ci leeral mbiram la nekk.
Waaw, ñu ne tudd ci ay affaire.
Ñu di leen tudd ci yu bari yoo xamante ni bii kii Y'en a marre googu nag tey bi ñu demee ba nga xamante ni bi yëf yi ñëw na, am na ab benn période boo xamante ni bi taxawoon nañ di xeex. Mais après gis nga ni nga xam ni noonu la yëf yi demee.
Non, Thiat dafa feebaroon.
Waaw, Macky Sall, bon, xam Macky Sall.
Thiat a feebaroon, Alaaji.
Waaw, wedduwuma ni Thiat dafa feebaroon. Waxuma ni feebarut. Waxuma ni feebarut quoi, mais dama ne.
Seen tekk gi laa.
Fexe nañ de telle sorte que ba kii, parce que signal fort bi lay wan Y'en a marre. Après Macky infiltré na Y'en a marre. Ah waaw, Macky Sall bi muy dem, lu mu def?
Malal la xëcc falu.
Falu ko woon.
Waaw, ñu yóbbu ko TFM muy chronique.
Ah, yaa ngi dégg, maanaam da lay wóor ne Macky Sall am na loo xamante ni bi joué na ko ci kuréel gi. Y'en a marre, maanaam gis-gis yi mu doon xeex ak li mu doon kii, comprendre nga, maanaam moom mënutoon a, bu fekkoon ne dafa continuer ci logique am, mënutoon a def lu dul di apprécier jamono jiñ toll ni jéego yu nguur gi di teg.
Y'en a marre.
Waaw, loolu la waroon di def.
Ah Mais ñoom ay activiste lañu, Alaaji.
Non, loolu la waroon di def.
Liñ baaxoo def mooy suñ gisee luñ d'accordul ñu xeex.
Non, xam nga ñoom fi mu toll nii dañoo bëgg a nekkaat, mais pour ñu nekkaat comme ni ñu nekkee woon dootut yomb.
Lu tax? Lu tax?
Maanaam dafa am leneen lu judduwaat ci diggante bi lu gën a rëy Y'en a marre. Waaw.
Mooy lan?
Bon, boo seetee ñi nga xamante ni bi teel nañu gis ni sunu combat ak li fi ne benn la, ñëpp gis nga leen, gis nga ku ci mel ni Simon, gis nga ñu mel ni Kilifa, gis nga, parce que ñooñu comprendre nañ ni liñ doon xeex yegg si nañ ci. Est-ce que éternellement dañoo war a nekk rek di xeex?
Ah, dañoo war a pousse tuuti xool.
Non, c'est que xam nga par exemple dafa am ñoo xam ni bu yëf yi yegsee gëmuñ ni yegsi na quoi. Maanaam ñoom li ñuy xeex am nañu tàmbali mais amut fu mu yem, maanaam dañuy xeex rek di dem quoi.
Dañoo tàmm xeex.
Waaw, dañuy xeex rek di dem. Léegi nag bu dee da ngay xeex rek nag di dem, il faut nga xam nga am nga amaat nga jéem a connecté wu, xam li xew, am ay argument yoo xamante ni boo toogee ci plateau doo def nii sa bopp, parce que Thiat li mu def boppam maanaam dafa wane ni dafa limité ci yu bari. Boo ko dégloo mu wax.
Non, dafa codé ay waxam.
Non, mais xam nga loolu, le fait que muy am lu muy daw sax ci plateau bi te war a ñëw ne day leeral nit ñi, mooy wane ni li muy wax maîtriser ko. Moo tax boo xoolee sax xamut sax salaire bi exactement ñaata la, xamu ko, te loolu da ko war a gëstu balaa muy dem ci plateau di wax, parce que sinon rek maanaam kuréel gi yow ak kuréel gi yëpp ngay nasaxal, dañ naan ñii ndekete li ñuy wax xamuñu ci dara.
Mais plan de communication la, Alaaji.
Li communication bi lii la.
Stratégie.
Ñu ne ñii li ñuy wax ndekete xamuñu ci dara.
Non, Thiat xam na ko de.
Ah de, mais bu ko xamoon lii mu wax ak li nga xamante ni bi moom nga teg léegi Fadilou moo nekk ca poste ba.
Waaw.
La mu wax mooy guddeeg bëccëg.
Ah, mais daa bañ.
Yaa ngi dégg, lii nag balaa mu doon te lii émission la boo xamante mi ngi ci penc bi. Xanaa sax mu jéemoon a gëstu ci émission Même bu fekkee ne déglu na émission bi, émission bi doyu ko, mais mu mën a indi lu tegu ci taabal ji.
Dem seetaan.
Mais dem nii rek, gis nga, ma wax la leen, ñoom ñii ñëpp nañ moytu.
Moytu lan?
Mu non, xam nga lu ñu mën bu dee dañoo jàpp ni comme façon politique bi fi nekkoon la, billaay danañ nasax. Ma wax la leen.
Waaw.
Bu fekkee ne da ngaa jàkkaarloog ñoo xamante ni bii tey boo waxee buñ lay ñëw di la indil ay réponse, dañ la xoolal. Gis nga Pape Malick Ndour ndeysaan bi mu fi waxee waxi ku daanu ci sareet moom fi mu toll bi ko waa ji di jubbanti bërki démb nga koy seetaan, day mel ni Pape Malick Ndour élève sixième la buy wax ci ay chiffres.
Alaaj bàyyil.
Xam nga da lay wóor ne da nga daan boo dégg kii est-ce que xam na li gaal gi di riir. Et pourtant waa APR moom lañ yaakaar.
Waaw, parce que dafa xam chiffre.
Koo xam ne xamul dara.
Pape fi mu toll nii boo nekkoon élection 2029 Pape, boo nekkoon élection 2019 yi ku ne ñaata lay am ay six chiffres mën na la ko wax.
Moom lañ yaakaar, comprendre. Xam nga loolu. Xam nga loolu problème la quoi. Maanaam tey boo toogee bay wax, xam nga tey bu fekkee ne léegi xam nga Thiat bu ñëwee di toog di wax, dootuñu ko considérer comme booyu jamonoy Macky Sall. Mais léegi dafa day war a xam ni mag la.
Màgg na léegi waaye.
Comprendre nga, maanaam xooleetuñ ko comme xam, maanaam bu demee bay wax, dafa war a teg li muy wax fu wér. Loo xamante ni bii tey, parce que moom daf ne amut féete, moom dane féete wut ak nguur gi, féete wut ak opposition bi, moom dëgg la féeteel. Maanaam dafa war a gëstu ji dëgg gi ba mu ñor, mu soog a toog di ko wax.
Waaw, mais yow nit toogul fii barki mu laaj la, moo tax ma ne plan de kii stratégie de communication la.
Non.
Ni toogul fii mel ni ku lay accuser fekk nee na day laaj.
Waaw, non, ko non, kooku ab naafeq la buy tappale rek. Xam nga c'est que pare sa àddina, xam nga kooku.
Kooku moom wax dëgg fa Yàlla, même turu kiyom bi sax war na ko xoolaat, parce que boo bëggee wax ne nitu dëgg ba noppi di waxal nit ñi loo xamante ni bi di sosal nit, xam nga loolu jaaduwul. Mais dama la bëgg a wax ne la tey bu toogee di wax ci mouvement Y'en a marre, parce que tey boo caat di wax, li tax nit ñi di ko bàyyi xel, parce que li tax affaire bi def benn tollé bi sax, c'est parce que dañ naan caat bu Y'en a marre moo wax lii. Mais li muy wax daf ko war a natt ba mu wér ko. Tey jii ku ne ko génneel kayit buy wane lii nga wax, amu ko. Fan nga jëlee lii? Kiiwu ko. Dégg nga ko, mi ngi jañax journal naan ko xamoo ko. Maanaam waxu mbedd la rek quoi, lu mu for ci mbedd la rek.
Di ko
lu ñuy waxtaanee ci mbedd. Diw day laal lii, diw day laal lii, comprendre nga? Léegi nga ñëw ne diw day laal lii, naan ne poste bi day laal lii, nangam lay laal. Yaa ngi dégg? Loolu moo ko warut.
Waaw.
Parce que loolu baaxut ci moom.
Baaxul.
Déedéet, baaxul ci moom.
Ok.
Parce que moo lay wan ne la léegi après bu nit ñi kee dañ naan bon, ndekete kon ñii nii la ñuy waxee ci li ñu xamut. Parce que bi ñuy wax ci li ñu xam, da ngay yëg ni lii ñuy wax dëgërut.
Dëgërut, xamuñu ci lu bari.
Dëgërut, amut, amuñu matière quoi. Donc nag léegi da ngay mettre en doute lépp loo xamante ni bii mi ngi ko doon wax ci leneen loo gëmoon.
D'accord.
Loolu mooy wax ci.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane.